Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ak bis bu tedd bi, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu jaamu Yàlla yépp, jéggal ñu sunuy bàkkaar, yaatal ci nun yërmandeem ak ngërëmam, te goreel ñu ci sawara. Di ko ñaan subhaanahu wa taala mu sàmm nu, sàmmal nu sunuy kilifa, yàggal fi Cheikh Muhammadul Muntaqa, yokk ko wér ba mu àggale ay yéeneem. Nu dellu si rekk ci waxtaan yi nga xam ne dañ koo jëmale ci weer wu tedd wi, nga xam ne suñu kilifa yi ñu jiitu dellu si nañ ci ngëneel wi weer wi, waxtaane ni ñu ko war a waajale, fàttali njariñ yi ci nekk lépp, mu doon waxtaan yu ama am solo. Nu bëgg a ñëw ci li nga xam ne nag moom weer wi day weeram, muy alquranul karim. Waaye nag bu ñuy waxtaane alquranul karim ci weer wi, dañ ko bëgg a waxtaane ci diggam ak Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ni mu ko fonke woon, ni mu ko jàppe woon, ak li nga xam ne lépp suñu boroom wala junj na ko ci li ko ci suñu boroom subhaanahu wa taala defal. Loola it liñ ci jublu ngir rek ñu gën a bàyyi xel lii di alquranul karim. Bépp jullit war na koo bàyyi xel, waaye rawatina ñi aju ci Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ndax alquran moom mooy delluwaayu bépp jullit. Mboolem dunduk doomu aadama, alquran daf koo ëmb, daf koo làmboo. Jullit bi war caa bàyyi xel alquran la ko ca suñ boroom subhaanahu wa taala digal, moo xam diggam ak boroomam la, moo xam diggam ak mbindeef yi la, moo xam ci wàllu boppam la. Ndax suñ boroom bàyyiwul ci alquran dara lu mata leeral te leeralu ko. Wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Alquran di li nga xam ne mooy dundal roo yi, mooy nos suñuy jëflante, mooy leeral atte yi nga xam ne moo aju ci suñuy jaamu Yàlla, moo ñuy gindi ci yoon wi tax ñu àgg ci suñu boroom, moo ñuy teg ci yoonu texe. Inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Muy téere bi suñu boroom subhaanahu wa taala sàmmal boppam ba dara ci wàññeeku wala dara ci ak soppi munu cee dugg. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Muy téere bi nga xam ne mboolem nit Yàlla yi di ay xejjam dañoo jeexal seenug dund ci liggéeyal ko, amee ca nag martaba yu kawe kawe kawe, ndax suñu boroom subhaanahu wa taala ay nitam mooy niti alquran, ahlul qur'ani hum ahlullah. Téere boobu di alquranul karim nag, képp ku dégg dara ci dunduk sëriñ bi rek, dégg nga wàccuwaay wi nga xam ne alquran am na ko ci ak dundam. Loolu moom lu nit gàtt-gàtt ab dégg-dégg da nga xam ne fam tegoon alquran tegu foon lenn, na mu doon liggéeyale alquran, jeexal ci ak dundam ci jàngulu ko ak jàng ko ak mokkallu ko ak bindulu ko ak digle ñu jàpp ko Ak di teral képp koo xam ne ku yor alquran la, di ko sàmm, di ko taxawu, di ko toppatoo. Loolu moom lu nit gàtt-gàtt ab dégg dégg nga ko, ndax sëriñ bi moom alquran la defoon muy ndàmbam, moom la defoon muy ab dencam, moom la defoon muy trésoram. Te wax na ko ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati wa niltu biha kawni ladallaahi daa sidqi. Mooy sama ndam, mooy sama daraja, mooy sama tedd nga. Ca it ci laa amee nekk di boroomu dëggu fa suñu boroom subhaanahu wa taala, ca muy martabatu bu kawe kawe kawe, bokk ci as-siddiqin. Mu ne it alquran jooju, liggéeyal alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama koom mi nga xam ne ci lañ may donn. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawrusi. Diggam ak alquran ak nam ko jàppe woon ak nam ko daan dunde ak nam ko daan dundale, lu baree bari bind nañ ko ci. Boo demee ci sëriñ Muhammadul Amin Jóob radiallahu anhu, mi ngi wax ci barab yu bari ci téereem boobu Irwa un Nadim ni sëriñ bi meloon ci alquran. Ñaari barab rek laa ci tudd, mooy bi mu waxe bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba nekk Daarul Mannaan. Sëñ Mat Lamin day wax foofu ne bam ñëwee day nam nekke woon ca yar ba ca ak mbooloo ma dafa gën a yokk, dafa gën a fulu. Nee na kaamil alquran yi ñi ngi koy jàng guddeeg bëccëg, bu dee bëccëg bi ña ngi koy jàng, bu dee guddi gi ñu koy tari. Wal masaaxifu tuqra'u fi nnahaari bi nazari wa fi lleyli an zahri xayb. Njaareem it am na lum ca wax. Nee na njaareem mujj na fi sëriñ bi nekkoon bokk ci barab yi gën a dund ci kaw suuf, ca jàkka ya, ca jàngukaayu alquran ya, ca jàngukaayu xam-xam ya. Mu ne ak kaamil ba nga xam ne ña ngi ko doon wàcce ca buntu këram bis bu set ñeenti yoon, buñ demee ba guddi àjjuma ñu jàng ko juróom-ñaari yoon. Mu ne nam doon binduloo alquran nag moom lu yéeme la, ndax amul kenn koo xam ne nekkoon na fa mokkal wattu alquran mën a bind nga toog te nekkoo di bind. Saabu ab kaamil jeexee mu yaa ngi ci beneen. Loolu kon day wane rekk sëriñ bi le ni nga xamee ne ñi ko dundoon ak moom niñ gisee ni mu fonke woon alquran ak jàng ko ak jàngulu ko ak di ko bindulu saa bu nekk. Loolu it day wane rek diggam ak alquran. Waaye sëriñ bi muñ xoolee ci li mu bind it dañuy gis bu baree baree bari muy wax li nga xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala jagleel na ko ci ngëneelul alquran ak ci barkeb alquran. Mu doon loo xam ne kenn xamu ko, suñu boroom rekk ko xam. Waaye nag dana koy junj ci ay barab, ay barab yoo xam ne dana wax léeg-léeg lenn ci li nga xam ne alquran jële na ko ci. Bokk na ci li muy wax ne ci alquran la yegg ci suñu boroom subhaanahu wa taala, ci barkeb alquran, ci wommatuk alquran, ci ànd ak alquran ci la yegg suñu boroom subhaanahu wa taala. Mu ngi wax ne barakatul qur'ani qaadatni ila munzilihi wa qad wasaltu za ila. Wax ne raafaqani alkitaabu fi masiri wa qaadani lillahi bi tabshiri. Wax ne qaadani alquranu qawdan lam yakun li gayri dahra wa qaada li yakun. Kon ni ko barkeb alquraane wommate ba mu àgg ca Yàlla, suñu boroom jox ko ay may, ak ba muy àgg ca Yàlla it, ba muy demit ci ab doxam bépp alquran la àndal. Waaye nag ni ko alquran wommate it, wommatu bégal la, wommatu mbégte rek ak ay xéewal la àndeek moom. Moo tax mu ne nag na ko alquran wommate moom suñ boroom da ko ko jagleel moom rek. Waaye wax na ne suñ alquran it ci la moo leeral xolam, moo ko laabal ci lépp lu dul ngërëmul Yàlla. Lépp lu dul ngërëmul Yàlla rek xolam set na ci, xolam laab na ci, ca loolu ci alquran la ko jële. Waaye ci alquran it mooy tataam gi nga xam ne ci la aaroo. Wax ne ayaatu rabbi nawwarat janaani kama biha anxu ilal jinaani. Wax ne barakatul quraani kulli taharat min gayri ruwaanin wa qalbi maharat. Wax ne ayaatu rabbiya gadat xusuuni mustaghniyan biha an taxsini. Kon loolu da ciy wane rek ni nga xam ne ni la alquran leerale ab xolam, nga xam ne ci alquran la jaar, ci la sóoboo ci yoon wi ko yóbbu ba àjjana. Mu ne barkeb alquran it moo ko laabal ci lépp loo xam ne du ngërëmul Yàlla, lépp lu dul ngërëmul Yàlla rek. Te it mbar ay mooy tataam ji nga xam ne doy na ko walif muy sangewu ci ay tata. Waaye sëñ bi mi ngi waxee ne ci alquran ci la amee ay mbóot ak i karaama yoo xam ne du ko tudd mukk, da ciy sant suñ borom subhaanahu wa taala, waaye du ko feeñal, du ko tudd. Mu ne ana la ni kitaabu rabbi sirra bihi yubaahi zul baraayal gurra. Ne na téereb suñu borom bi de tax na ma am mbóot moo xam ne Yàlla mi bind mbindeef yi sax da cay puukarewu ci kanam sang si, ci kanam nit ñu baax ñépp. Kon loolu lenn la rek ci li nga xam ne sëñ bi junj na ko ci lim jële ci barkeb alquran. Sëriñ bi wax na ci lenn wala junj na lenn ci li nga xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala defal na ko ko ci barkeb alquran. Waaye moo tax yaatu gim yaatu ak bari gim bari ak xóot gim xóot, nga xam ne kenn xamu ko may moom ak boroomam. Moo tax mu wax ne qaadaliya alquraanu maa la azkuru min minanin min xayri rabbin ashkuru. Nee na alquran wammatal na ma loo xam ne ci ay xéewal duma ko tudd. Xéewal yooyu nga xam ne nag mu ngi jóge ci sama boroom, nga xam ne mooy ngën ji buur boo xam ne dama koy sant. Kon day sant Yàlla ci li mu ko defal ci barkeb alquran, waaye du lu mën a tudd. Kon li mu ci wax ab junj, ay junj la rek. Bokk na ci li ko suñ boroom defal ci alquran mooy mu firil ko ko, wax ne yufassirul kitaaba lii man anzala wa kullu man maala li durri azala. Yàlla mi nga xam ne moo wàcce alquran moo ma ko firil. Sëriñ bi nag noonu mu demee ci alquran, ci taxawu ko, ci bëgg ko, ci fonk ko, waaye it li ko ci suñu boroom defal, waaye gis nañ ne soññee na ci bu baax a baax ci biir ab yaram. Jàngale alquran ak jàng ko da ko caa jox cër bu yaatoo yaatoo yaatu. Digle képp koo xam ne danga sóobu bëgg a jëm ci suñ boroom, wéeru ci moom, na nga bokk ci ñiy takkook alquranul karim. Digle képp ku aju ci moom nga takkook alquran. Wax de kullu muridin bi yeluuzu fal yudim tilawatan li xayri zikrin qadrusim. Bépp murid boo xam ne aju nga ci man, na saxal jàng alquran. Loola kon muy ndigal lu leera leera leer, lu wér a wér a wér ci képp koo xam ne daal bëggoon nga janoog sëñ bi mu jox la ndigal ba nga jëfe ko. Ndigal ngi nii mu jox la ne la bul tàqale kook alquran. Boo demee ci Masaalikul Jinaan sax, ñi nga xam ne bëgg nañoo jël dara jiital ko ci njàngum alquran gën a, wala jiital ko ci alquran, yëkkati loola teg ko ci kaw alquran, sëriñ bi ma ngay wax ak ñoom di wax ne lépp loo xam ne nit ki jël na ko bëgg koo teg ci alquran rek, loola pexem seytaane la. Waaye nee na yow na nga fexe ba saxal jàng alquran. Waaw, jàng alquran amul lu ko féete kaw. Lum néew néew na nga jàng alquran, doonte ñetti isib la ngay jàng ci bis bu set sax, na nga ko saxal. Kullu adim tilawatan lizal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi fi kulli yawmin duna hijraanin kama talabatul ilmi lahu zulintima. Loolu lépp nga xam ne sëriñ bi digle ko nag yemu ci, waaye barab yu baree bari dañuy fàttali ngëneeli jàng alxuraan ak liñ mën a jële ci jàngale alxuraan. Loolu lépp mu di soññee ci noonu. Bokk na ci lim ñuy soññee di ñu wax ne am na ci njariñ la ci jàng alxuraan, mooy ak ubbeeku, ak ubbeeku ak jege suñu boroom. Mooy boo ubbeekoo lépp lu baax dalay yomb, lépp loo yóotu ci lu baax dalay yomb. Te nee na loolu jàng alxuraan da koy joxe. Mu wax ne Kitaabun azizun la yuraa'i aabidun wa yatluuhu illa waxtawa alfatxa wal qurba. Nee na téere la boo xam ne jaamu ko te Yàlla bu taqook moom, di sàmmonteeg moom, di ko jàng, fokk nga am ak ubbeeku, fokk nga jege suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne it alquran jàng ko kóolute la, kaaraange la ci mbooleem xeeti balaa yi. Kon lépp luy balaa bu nar a wàcc, lépp loo xam ne lu nar a lor doomu aadama la, taqook alquran di ko jàng mën na koo musal ca loolee. Mu ne man qara alqur'ana min azan amin qad qultu za wal qalbu minni mutmain. Képp ku jàng alquran daal dëgg mucc ci lor, ca lii maa ngi koy wax ca sama xel dal na ci lool. Li xaari il qur'ani xifzul baaqi wa ismatul baaqi ma al itlaaqi. Kon kiy jàng alquran suñu borom subhanahu wa taala moo koy sàmm, moo koy aar. Waaye li nga xam ne képp kuy jaamu Yàlla bëgg nga ko, muy ab yool ak tonowu, nee na loola kuy jàng alquran danga ko ci amee. Ne rabiha man yaabudu bil qur'ani munzilahu ribhan bila xusraani. Mu ne kiy jàng alquran tonowu ga mooy tonowu du ànd ak pertement. Bari na koo xam ne ma ngay yëngatu ci dara di ci jóg ka daanu, bu amee léeg-léeg bénéfice, léeg-léeg mu perte. Waaye nee na alquran loolu moom amu ci, maanaam tonowu rek ngay def waaye doo ca perte mukk. Mu ne ki nga xam ne day jàng alquran ab yoolam day dolliku saa bu nekk, tey darajaam day yëkkatiku ci àdduna ak ci àllaaxira. Ajru lazi yatlul kitaaba yanmu wasiituhu dunya wa uxra yasmu. Te it li nga xam ne mooy yàqal jullit bi muy seytaane, fu ne mu di ko fa jaar, jafe mucc lool. Sëriñ bi nee na kuy jàng alxuraan da nga mucc ci seytaane, te seytaane moom ku ci mucc sa digg ak àjjana dara du fa dox, ndax moom mooy gàllankoor jullit bi, mooy gàllankoor doomu aadama bi ci dox diggam ak lu baax. Bu la suñ boroom musalee ci seytaane rek, mooy ubbil na la yoon wi nga xam ne moo jëm àjjana. Moo taxoon mu wax ne qiraatul quraani amnun min lain wa min shaqawatin wa min makril muin. Nee na jàng alquran dalay musal ci, dalay aar ci seytaane ma ñu rëbb, waaye di la aar ci texee di. Moo tax mu waxoon ne kon texe daal ñeel na kuy jàng alquran, di jaamu Yàlla, di jàng alquran. Fa tuuba li abdin yabudullaha rabbahu bi tartili quranin azimin yaqi karba. Kon sëriñ bi li mu wax ci alquran lu yaatu la, loo xam ne war naa tax képp koo xam ne ab jullit nga, waaye rawatina ab taalibe, nga fonk alquran. Kon nag bu ñu nekkee ci aw weeram, war na ku nekk la nga ca daan def nga góorgóorlu yokk ko bu baax a baax, ndax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Kon war nañoo gën a góorgóorlu ci jàng alquran, waaye gën a góorgóorlu ci dimbale ñiy jàng alquran, gën leen a taxawu, ndax liggéeyal ci sëriñ bi ci wàllu googu. Ndax képp koo xam ne yaa ngi wut ngërëmul sëriñ bi, mu leer la lii de yitteel na sëriñ bi, nga nekk ca, kon yaa ngi koy liggéeyal. Fexe ba ñi nga xam ne lépp luñ man def ko ci ñay jàng alquran nekk ci condition ya gën a baax, ya gën a rafet, ndax moom ginnaaw moom la sëriñ bi gënoon a fonk, kon ña cay yëngatu war nañoo am nekkiin wu yell ak darajay alquran ak wàccuwaay alquran. Ñu ne ca sëriñ bi fi nekk ñu koy ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Joxe na ay bind yu baree baree bare ci wàllu googu, nga xam ne ba muy sàkk bis ngir toog ak ñi yëngatu ci alquran ak xam-xam, di leen teral, di leen soññ, yàgg na lool. Lool day wane rek kon ne ma nga ca tànki maamam ja ci fonk alquran ak fonk ñuñu alquran. Kon nag war nañ ko cee roy bu baax a baax a baax. Kenn ku nekk la nga doon def jëme ko ci daara yi alquran yi, la nga doon def jëmale ko ci ñiy jàng alquran, nga yokk ko, xam ne loola amul liggéeyal sëriñ bi liggéey bu ko gënal ci loolu. Ndax bam fi bañ koy gis, gisuñu lum jiitaloon ci loolu. Kon nag Yàlla nañ ci suñu borom subhanahu wa taala defal tawfiq, Yàlla nañ am ngërëmal sëriñ bi ci alquran. Lépp li nga xam ne wax na ko ci njëriñu alquran, Yàlla nañu suñu borom defal tawfiq ñu am ko ca.
Ñaan suñu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ba mu àggale yéeneem yi ci daara yi nga daara ji nga xam ne mi ngi koy liggéeyal maamam, di ko liggéeyal lislaam jëpp, te wax ñëpp dégg ko, muy la ca jiitu mooy alquran. Moo tax ñu jiital te daaray alquran joo xam ne ndax sëriñ bi moom lu ñu koy defar rek alquran a ci jiitu. Kon Yàlla na ko yeggali ñu fekke ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.